Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Gestoo suma ginnaaw, gis imam bi teewe jotaay bi, day tekki tout simplement que combat bi ngeen di def, monsieur le maire, c'est un combat noble. Je vous encourage et je vous félicite. Waa Médina, Médina ak Bougane, monsieur le maire junj na ko léegi, c'est une longue histoire. Ñu bari dañuy bàyyi xel ci ne Bougane, Sen TV ak Zik FM Médina la tàmbalee. Waaw, dëgg la, mais li jur Sen TV ak li jur Zik FM, Médina aussi la tàmbalee, parce que ku ne xam na ne d'accord bi nga xam ne moom laa tàmbalee ci buntu wàllu entrepreneuriat, maa ngi ko tàmbalee fii ci Médina. Ba may dem di jëndi ay table bureau fële ca Pàkku Lambay, falaa dem kolkolaan taqale ay bureau, jënd ko, tàmbali sama entreprise. Tey jii paa ba ma jaayoon bureau yi mu ngi fii ci salle des ventes ba woon, muy paa baabu, maa ngi koy nuyu au passage. C'est juste pour dire à vous la jeunesse que lii tax nit tekki, que lii tax nit mun a teral ay waajuram, nekkul ci loxo benn doomu aadama, ci seen loxo yéen la nekk. Dama bëgg ngeen xam ne am nañu nax sénégalais yi ba ñu jox leen réew mi, am nañu yëkkati ay kàddu di fen sénégalais yi, am nañu yëkkati ay kàddu di manipuler sénégalais yi, am nañu yëkkati ay kàddu di nax sénégalais yi. Ba tey jii ñu jox leen réew mi, mais ku fen fal, billaay fen dana tax doo puus. Mooy li ma leen wax démb rek, mun ngeen a wax fen ba ñu jox leen réew mi, waaye li leen di të mooy fen ba feesal biir yi. Fen nañoo fena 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 fen ba ne waa ñu jël réew mi jox leen, ñu continuer di fenal gor yi, di continuer di xas gor yi, di continuer di teg ay kaddu yi ñaaw ci gor yi. Moo tax bërki démb bi ñu ma waxee, annoncé ma message ne ma le ministre des Finances, notre frère Moustapha Ba, génn na àdduna. Yàlla xam na ne ci sama yëg-yëg dama ne gàcce dong la doon bañ gor, parce que man ku ne xam na ne ànduma woon ak Macky Sall, mais ci biir ñi ànd ak Macky Sall am na ci ay nit yi valeur, il faut ñu nangu. Et moom moomu ci la bokk, parce que maa ngi la dégg léegi, monsieur le maire, yaa ngi junj naan leen bu ñu génnee ci élection yi courant day yokku, mais c'est un secret de polichinelle la. Maanaam li nga wax noonu du information. Bañ a gis dëgg dong mooy tax nga bañ ko nangu, parce que FMI, muy Fonds monétaire international, dañu def seen communiqué ne déggoo nañu ak gouvernement bii fi nekk, waxtaan nañu ak kilifa yi te déggoo nañu ci kàddu Ñu ne point bi ci njëkk mooy subvention, maanaam koppar yi ñu doon dolli ci njëg yi ngir yéen borom kër yi ngeen bañ koo yëg. Ñu ne subvention, koppar yooyu, FMI nee na nañu ko dindi te gouvernement bi d'accord na ci. Kon day tekki de manière très claire mooy ne ceeb bi day yokku, mooy ne diwliñ bi day yokku, mooy ne sucre bi day yokku, mooy ne mburu mi day yokku, mooy ne essence ak gasoil day yokku. Waaye bi nga xam ne junj na ko léegi mooy woyofal bi day yokku, diisal lay doon. Et je crois, à partir de ce moment, bu ngeen ko seetloo, tàmbali na. Ku mënul bawul lu yàqoo yow. Et malheureusement, bu ma xoolee cette jeunesse, bu ma xoolee ñii nga xam ne seen ëllëg ñoom ñoo ko war a liggéey, jeune bu am 20 ans, 25 ans, nga taxaw naan ko 2050 lay defar Sénégal. Waaw, diggante deux fii ak 2050, nu muy def pour dund? Diggante fii ak 2050, yéen ñii, nu ngeen di def bay teg seen njël? Nu ngeen di def ba yor seeni doom? Nu ngeen di def ba encadrer seeni njaboot? Naka ngeen di def ba mën a yor seen kër? Ma ne réew kenn du ko yor ci ay caaxaan. Et vous avez une occasion rêvée. Le 17 novembre, incha Allah, fexe leen ngeen tànn coalition bi gën, coalition bi nga xam ne fii ci Dakar, coalition bi nga xam ne l'esprit de l'intercoalition ñu ngi ko véritablement wane ci taxawaay bi ñu am fii ci Ndakaar. Ñëpp àndandoo, booloo doon benn, jël liste Sàmm Sa Kàddu, jël ay doomu Médina dugal leen ci liste bi à travers monsieur le maire Bamba Fall, à travers Ngone ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ci biir Ndakaaru, tête de liste bi di Papo. Ñu ne bu ngeen bëggee jafe-jafe yi askan wi jànkonteel, bu ngeen bëggee cuune yi ñu jëlee leen fi, bu ngeen bëggee daggkatu juuti yi nga xam ne mënuñu te bawuñu, bu ngeen bëggee ñu jëlee leen fi, le 17 novembre, il faut voter la coalition Sàmm Sa Kàddu. Il faut voter massivement pour une large victoire de l'opposition et de la coalition Sàmm Sa Kàddu ici à Dakar. Et nag yéen waa Médina, da ngeen ci am cër. Fu waa Médina féete, fa la waa Dakar yi féete. Fu waa Médina féete, fa la waa Sénégal di jox bopp. Kon yéen waa Médina, am nañu yaakaar ci yéen. Et taxawaay bi nga xam ne gis naa ko ci ndaje mi tax na suma xel dal. Ma bëgg rek, imam, bu ngeen jëlee kaddu, bu ngeen di xutba. Barki démb bi ma jëlee parole bi ñu ma libéré, su may wax ci mbiri kaso dama ciy wax ndànk parce que sama grand frère moo ma gën a miin kaso. Mais monsieur le ministre l'a rappelé, dama am gëm-gëm bu dee doon ne ma dem kaso bu Kédougou def fa ay at pour que yéen seen dundu baax, wallahi alazim ma def, parce que li ma gëm mooy liy defar Sénégal. Suñu boroom mën na ko jaarale ci suñu loxo ñun ñii. Et li ñu bëgg mooy cuune yii fi ne, mooy tanduuskat yii fi ne, mooy tappalekat yii fi ne. Ñoom ñoo ne ñoon doon tappale, man waxuma ko. Dégg naa keroog kenn naan wuy Bugaan Bugaan dey Sonko Sonkolu. Ma ne ko auzu billahi mina sheytaani rajim. Ma ne ko Sonko Sonkolu mooy fen rek, Sonko Sonkolu mooy tappale, Sonko Sonkolu mooy dóor marto, Sonko Sonkolu Mooy rey xale yi. Mais Sonko Sonko lu mooy dàmpalu. Kon bu ma kenn wax ne da ngay Sonko Sonko lu, a'uuzu billahi mina sheytaani rajim, bu ma ko kenn waxati. Li ma bëgg ngeen bàyyi ko xel, wax naa ko ko bërki démb imam ci xubba yi, ma ne ko élection yi fi passé dafa doon wër di wax ne réew mi dañu fee bëgg a dooleel góor jigéen yi, waaye comme bu boo woon xeexu góor jigéen yi, mais boobaak léegi waxatul ci góor jigéen yi. Ma ne ko nag doom ndey, il faut nga wax ci góor jigéen. Kaa bi mooy góor jigéen yi, kaa bi la ñu bëgg ñu toj ko, te kaa bi mooy góor jigéen yi. Lu tax Sonko nangootul wax ci góor jigéen yi? Mais parce que ponkali góor jigéen yi ci àdduna yépp, bi Sonko faloo ci réew mi, dañoo ñëw ndokkeel si ko, dañoo ñëw ndey dikki ko. Alors ma bëgg yéen ngeen xam ne ñun taxaw nañu pour xeex lépp luy góor jigéen ci Sénégal. Et bu ñu demee Assemblée nationale, wax naa ko ko, je lui ai lancé un défi, monsieur le ministre. J'ai dit à Sonko, dans les 24 heures, génnal nga wax sénégalais yi ne boo demee Assemblée nationale da ngay xeex góor jigéen. Def na 48 heures ci tey, du ci musa wax. Xaayaan nag ku dégg séeréer, yéen ci seen bopp am na jikko yoo xam ne bëggu leen seeni doom am ko, am na taxawaay boo xam ne fii Sénégal du ñu nangu suñuy doom am ko. Kon nag du ñu nangu benn kilifa bu fi taxaw naan day toléré góor jigéen. Toléré wuñu góor jigéen, maasoo wuñu ak góor jigéen, maasoo wuñu ak góor jigéen, dendandoo wuñu ak góor jigéen. Dañuy xeex góor jigéen. Sàmm Sa Kàddu day xeex góor jigéen. Moom Sonko bu bëggee toléré góor jigéen, nañu jëflante ak moom. Et bu boobaa moom, bu boobaa, ah, tey mu neex. Bu boobaa, ma ne bu boobaa, ah, tey mu neex. Maa ngi leen di remercier bu baax.